Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وثبتنه بالهادي الوفي.
وصلى الله على سيدنا محمد
وعلني وأعلم ولتكفني جملة ما يهينني
وصحبه وسلم.
ومسكني سلم من الفجار.
إنما
وامن على الأهل بما إجاري. واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن مؤجلا.
حق البكاء على
Sama waajur wa jox sama waajur wa këru Mbuur. Sëñ Tuubaa dafa mas a nekk Njaaréem, wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko: gone yooyu ma la jox, ka ca tudd Saliou, booy ñëw na nga ko indi. Da koy faral di def. Mu indi sëñ Saliou Njaaréem, fekk dalagut jàng. Sëñ bi di bind, sëñ Saliou di jafandu ci mbagg ni gone def. Sëñ fekk sëñ Issa Dieng ngi toog. Sëñ Tuubaa ni sëñ Issa: Issa, kii sama doom, kii sama doom. Baat boobu nag sëñ Modou Moustapha jàpp ko ci li ngeen ne lu ne da cay dagg bëgg. Bi mu koy jox këru Mbuur, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: soo ma nee noo bokk baay, ma neexal. Soo ma nee noo bokk baay. Sëñ Saliou xamul luñ ci jublu ne moom ñoo bokk baay. Mu ne ko kon de noo bokk baay, mu neexale ko këru Mbuur. Loolu laa doon.
تبكي الليالي
Sama ji rëy lool, kenn attanu ko.
Alhamdulilah. Yow liñ la seereloo moo ëpp liñ la liggéey. Ngay seere mu ngay liggéey.
Yàgg lool te wér.
Seere nag mën laa seere loo fekkul. Moo tax mu fekk li nga war a seere.
Alhamdulilah.
Fi yàgg lool te wér. Bokk fi yàgg lool te wér. Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bu baax, jërëjëf. Sëñ Moustapha nag, fu nekk laaj naa fa numéro téléphone rek. Cheikh Gaye mi mas naa jàpp noppam ne ko bi yoon soo ko ne buy duggati sama kër.
Nee na Cheikh Gaye mi mas na ko jàpp.
Wallaay, ñu ngi lay sopp rek, ñu ngi lay sopp rek.
Nee na sëñ Moustapha, sëñ Maodo nee na mi ngi lay sopp rek.
Di la bëgg rek.
Nee na ñu ngi lay bëgg rek.
Di la bëgg rek.
Nee na di la bëggee rek, Mbàkke.
Fànn yëpp nag.
Nee na ci fànn yëpp.
Dal gi.
Ci fànn yëpp.
Dal gi.
Dal gi.
Teey gi.
Teey gi.
Xam-xam bi, tabaarakallah.
Xam-xam bi, tabaarakallahu, Mbàkke.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Nee na ñu ngi ñaan Yàlla.
Dolli ñoo sàmmal ko.
Dolli ñoo sàmmal.
Metti na.
Taqiibun.
Nee na waaye nag dina am lum ci war a jox, lum ci njàmbaas.
Wa tawqii'un.
Ak lum ci war a signé.
Wa imdaa'un.
Ak signature ak tamponné.
Yaqulu Allahu tabaaraka wa taala.
Sëñ Moustapha Saleh nee na Yàlla mu màgg mi wax na ci téereem bu tedd bi.
Inna Allaha astafa Aadama.
Yàlla daal moom, man seen borom Yàlla maa tànn yonent Yàlla Aadama.
Wa Nuuhan.
Ak yonent Yàlla Nuux.
Wa aala Ibrahima.
Ak waa kër Ibrahima.
Wa aala Imraan.
Ak waa kër Imraan.
Ala alaalamin.
Maa leen tànn ci biir nit ñëpp.
Zurriyatan ba'duha min ba'd.
Nee na daal ñii ay mbokk lañu ci ñii.
Wa hadihi al-aaya.
Nee na te aaya bii mu wax moom sëñ bi.
Tantabiqu ala aa'ilatay jaddina Alxaaji Malik wa jaddina Cheikh Ahmad Bamba.
Te nag aaya bii nag ma ngi koy méngale ci ñaari kër maamam yu tedd yi le, maamam Cheikh Ahmad Bamba ak maamam Alaaji Malik.
Wa qaala taala.
Yàlla wax nag.
Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina.
Fekk na nag ñun ñu donale suñu téere bi muy Alquran wala suñu diine ji.
Wa hiya alwirasatu alkubra.
Wa hiya alwira, te loolu la mooy ndono lu mag li nag.
Jaalana Allah.
Nee na Yàlla nañu Yàlla boole.
Min alladina.
Ci gaaña nga xam ni.
Warisu alkitaaba.
Donn nañu diine di ko doxal.
Wa laysa min alladina.
Te Yàlla bu leen Yàlla boole ca ña nga xam ni.
Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat.
Ñi nga xamante ni daal ña leen wuutu mooy ña nga xamante ni daaw ñu taxawal diine.
Amma anta ayuha al ax.
Nee na yow mii daal doo kooka.
Amma anta ayuha al ax.
Nee na daa am gannaaw yow mii nag ci yow la jubal waxtaan wi.
Faqad taxaddasta an alfadl.
Nee na waxtaan nga waxtaan wu rafet te waxtaan nga ci ngëneel.
Alladi.
Nee na ci ngëneel li nga xam ni.
Jaalahu Allah.
Nee na Yàlla def na ko.
Ala ibaadihi saalihin.
Ci seeni gaay kàngamam yu baax ya mu tànnal boppam.
Walfadlu.
Nee na te ak ngëneel la sëñ bi wax ni.
Taamun.
Nee na cafka la gog.
لا يعرفه إلا من ذاقه.
Kenn xamu ko. Ku dul ku ko mos.
مما يدل على أنك
Nee na loolu daal moo tegtale ne ki yow mii sëñ Maodo.
ذائق الفضل.
Nee na mos nga, mos nga ak mbaax, mos nga ak ngëneel way.
الأخ Sëriñ
Nee na sëñ Maam Moor, sa mag Cheikh Mouhamad al Moustapha Saleh.
لقد قلت.
Nee na wax nga ci sa biir kàddu ni.
Mënula wuutu Sëriñ Mourtada.
Nee na wax nga ni yow mënuloo wuutu suñu waajuru Cheikh Mouhamad al Mourtada. Nee na waaye moom ci boppam mi ngi wax ni.
Yow doonnoo ko.
Nee na yow doonnoo ko. Danga koo doon waaye.
Waaw, doon na nga gën a am solo.
Nee na doon ko nag moo gën a am solo.
Li am li tax nag loolu mën a nekk.
Nee na li tax nag loolu lii nga def, loolu yi mën a ne.
Sa maam Sëriñ Touba.
Sa maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu Tabax bi muy tabax.
Tabax bi muy tabax. Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf.
Waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf.
Loolu nag kon mëni su koo gisee nu dul.
Loola nag kon mënee su koo gisee nu dul.
Fa Sëriñ Mourtala yemoon di tabax.
Sëñ Murtada yemoon di tabax.
Fokk da ngay teg ca kaw rek.
Fokk da ngay teg sa kaw.
Kon nag loolu jëmoo gannaaw, da ngay jëm kanam.
Jëmoo gannaaw, da ngay jëm Te nag da nga koo kawe.
Tey da nga koo kawe. Loolu na Yàlla doxale.
Loolu nii la Yàlla doxal.
Luy jëm kanam lu ne.
Luy jëm kanam lu ne.
Day mën a dox.
Day mën a dox.
Waaye bu taxawee doxatul.
Waaye bu taxawee doxul.
Bu delloo gannaaw dellu na gannaaw.
Bu delloo ginnaaw dellu na ginnaaw.
Kon nag xamal ne.
Kon nag xamal ni Yaa doon Serigne Mourtada.
Da nga doon sëñ Mourtala. Loolu la Yàlla def.
Loolu la Yàlla dogal.
Tey da nga ko xam.
Te itam di nga ko xam nag.
Sëñ Maodo yow.
Sëñ Maodo yow.
Li gën a am solo.
Li gën a am solo.
Te moom rek am solo.
Te loolu doo nga am solo.
Muy alqalbu salim.
Muy xol bu sell bu set.
Moom la la Yàlla jox.
Moom la la Yàlla jox.
War ngaa sant Yàlla bu baax a baax.
Nee na war ngaa sant Yàlla bu baax.
Yow itam, yow itam.
Yow itam.
Fa sunu waajur wa.
Fa suñu waajur wa.
Sëñ Abdoul Aziz.
Sëñ Abdou Aziz.
Fa mu yemoon.
Fa mu yemoon.
Cig baax.
Ci mbaax.
Cig laabiir.
Ci laabiir.
Cig woyof.
Ci woyof.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla da nga tax.
Nekk hamsatu waslin.
Hamzatu waslin.
Mësta nekk mukk hamsatu faslin.
Masu la nekk mukk luy séparé.
Waaw. Loolu woykat bi ci loolu Ibnu Malik ndax ne wattisaala axtaaru xayri ixtaara linfisaala, moom mooy moom.
Li Ibnu Malik wax ne dañ koo tànn pour muy jokkale, waaye pour muy dog taxul ñu tànn ko.
Foofee mu yem.
Loolu mooy yow.
Fa mu yem ca loola.
Nee na fa mu yem ca lool yi.
Yow it fa nga dale.
Nee na fa nga dale yow.
Yow it da ngaa dale foofa di jàll rek.
Nee na fa ngay dale foofu di jàll rek.
Waaw, kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñun ñëpp ñu ngi lay siyaare.
Ñu ne mbokk yi nekk yëpp ñu ngi ci làmmiñam.
Bi nga fi toogee.
Bi nga fi toogee.
Yaa fi kilifa.
Yaa fi kilifa.
Yaa moom béréb bi.
Yaa moom bërëb bi.
Lépp sa yëf.
Lépp sa yëf la.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Waaw, sëñ Maam Mor, ndigal li dama ko sañ te bañ.
Sëñ Maam Mor mi joxe ndigal da koo sañ la bañ.
Dama sañ te bañ ndigal lii.
Dafa sañu la bañ ndigal.
Démb ba tey ñoom ñi ñu ngi koy sakku ci man, waaye sama xol dafa fees.
Waaye xolam moo fees.
Sëñ Mourtala moom mënumaa wax ci moom.
Mourtala moom mënu la wax ci moom.
Ndax moom day lislaam.
Moom dafay lislaam, dafay ko lislaam.
Waaw, Dafa fob jëmmam dugal ko ci lislaam.
Dafa fob jëmmam dugal ko ci Loo mas a wax ber ko.
Loo mas a wax ber ko. Mu ne la loolu mooy lislaam.
Mu ne la loolu Boo ne sëñ Touba.
Boo ne sëñ Touba. Mu ne waaw, mooy lislaam rek.
Mu ne waaw, mooy lislaam.
Boo ne yoonu murit.
Boo ne yoonu Mu ne mooy lislaam Moom ci biir lislaam Ci la léppam.
Mu ne mooy lislaam rek. Moom ci biir lislaam la nekk. Xamut leneen. Moom noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëmaat ci alxutbul janubi.
Noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëm penku rek.
Jëm fi mu jëm.
Jëm fi mu jëm rek.
La koy ñoddee koy ñoddi.
La koy ñoddee.
Mënta jëm fenn fu dul ci lislaam.
Jëm fenn fu Xamul leneen.
Xamut leneen. Dafa ëmb lépp.
Dafa ëmb lépp.
Waaw, loolu nag moo feeñ fii.
Loolu yi nag moo feeñ.
Kon nag kër gi seen kër.
Kon nag kër gi seen Fii lislaam.
Fii lislaam rek. Waaw, te lislaam moom.
Lislaam moom.
Kenn gënu leen caa bay.
Kenn gënu leen caa bay.
Bëgg nañu lool.
Ni sëñ Moustapha Salih nee na bëgg nañu lool.
Bëgg nañ lool.
Bëgg nañu lool.
Ñu sant bu baax a baax.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jazakallahu xayran, jërëjëf. Seedeel sëñ Maodo. Ngeen sëñ Moustapha Salih daal jëf ji rafet Xëyee mi ngi yendoog ñoom di leen defal rek.
Bu xëyee ñëw te sunu mag la woon. Di defal te loolu yëg nañu bu baax ni mu
Loolu yëg nañu bu baax ni mu defalewaat, ni mu seralewaat, ni mu wàññee métti bi.
Metti woon nii ñu ko gisee it.
Te itam nii ñu ko gisee
La ko yoon yëpp gis. Gisal.
Yoon yëpp gis.
Ci xam-xamam.
Xam-xamam.
Ak sellam.
Ak sellam.
La ko jullit yëpp xamee.
La ko jullit yëpp xamee.
Waaw, kooku moom ndamul ñëpp la.
Ndamal ñëpp la loolu.
Kon nag lii mu defit wane na ko.
Kon nag Lii mu def itam wane na Xam na ni sëñ Mourtala.
Ndax xam na ne sëñ Mourtala. Ni mu demee woon ak moom.
Ni mu demee woon.
Man xaw ma ko sax.
Xamu ko sax.
Xaw ma ko sax. Daana seq ak moom yu bari.
Daan na seq ak Waaye moom mi xamu ci dara.
Yoo xam ne xaw ma ci dara. Ñooñu nag duñu làmbatu.
Ñoo ñii nag Du ñu làmbatu.
Ndax ku nekk rek.
Ku nekk rek.
Direct la ñuy def ak yow.
Direct la ñuy def ak
قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان قاد لي بالحب بركة القرآن حالت بيني وبين كل ضرر وحين لم ينحني ما يدخل النيرانا ولا لياد يوجب القصرانا توفيق من ليس له كفا أحد لغير نهوي ضب كل من جهد.
وجهت كلي للإله والرسول مع الكتاب ووجدت خير رسول رج لخير جهة القهار صون هواه ليل أو نهار. دم حياتي لحياة الله.
نالوا بخف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل صلاة من المناقب ما لا يحتوي قلم ولا لسان بخط أو
Noo ko bokk, noo ko bokk, noo ko bokk, waaw. Alhamdulillah.
Ba jàmm ngeen.
Jàmm rek.
منها تبحر في علم الشريعة
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ne ci ndongo yi rek, maa ne ci
الحقيقة إذ اقتراض مع الإرشاد
Jërëjëf nag, sant Yàlla baax na.
Sant na ci yéen bu baax.
Alhamdulilah. Noo ngi sax rek nga ñaanal ko ndax moom li muy wax mooy taalib Sëñ Tuubaa, moom xool na la Sëñ Tuubaa.
Looloo ko ñaanal.
Ah ndox waaw kay Sëñ Tuubaa rek.
Moom moo ñaanal bopp.
Alhamdulilah.
منها تلاسم
حبي له وللرسول والكتاب عدم عمري من أدم ومن عتاب. محمد صلى عليه الله مسلما كشف لي علاه. دلني الله على محمد وخادني محمد للسمد.
منها
دلني الله على محمد وخادني محمد للسمد. دلني الله على محمد وقادني محمد للسمد. لم يخف كوني قليلا حبا لله والرسول لن أصبا. لم ينحني كافر أو فاسق أو مشرك أو ذو حدد عني أو لم ينحني من لا يرى بتائب. وكتبي نفت عني.
Sëñ Saliou.
Waaw.
Gone yi nekk ci daara yi koy def da leen di fonk.
جميعا
Ngay wax fii ci baati ne bul fàtte ndabul daw ko.
Ndabul daw.
Te na ko fonk.
Sëñ Saliou la, sëñ Saliou la.
Yow mi moo la dal ci.
الخطيئات
Maanaam
ومن مناقبهم رضوان
xam dara.
Ma ne sama xam nga moom nga
من جعل نور الكون أحمدنا المختار قاد للبشر ويمنه على حياتي النصر. كرامتي قد يدي وجادا ألغت لي بما حوى الإنجادا.
منها
كرامتي قد يدي وجادا ألقت لي بما حوى الإنجادا. ثبت للإيمان والإسلام ثبت للإحسان لا ألام. ردم ربي من لعين لي حفر ومن قلى ومن وشى ومن كفر. هدم باق لا يزال هادما بنا عدوي لا يزال نادما. محمد صلى عليه الله.
طريقة
Yëpp rek jàppale bi. Waaye lépp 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 lépp
صلى عليه مع التسليم مرسل
yëg bu ne rek Yàlla def
amiin صلى عليه مع التسليم باعث
Amiin amiin. Attan sax bisu ko
Ginnaaw sëñ boobu moo moom bis bi moom gën a ci bisam.
والغرور.
Bis bi gën ci bisam moom loolu muy lépp moo ko wax noonu.
صلى عليه مع التسليم خالق
Moo tax it muy mel nii rek.
Waaw, jàpp ni
بلال والساب من هاس العطيات.
صلى عليه مع التسليم مالك أزكى صلاة بها نحو الفتوحات. صلى عليه مع التسليم رازق بالآل والصحب من دانوا بطاعته. صلى عليه مع التسليم مكرم أزكى صلاة
بها نحو الكرامات. لكلكلي أسراره فدخلت ردت كتابتي لغير نحوي أدى حياتي وأنير نحوي. جاد لي الوهاب في عروضي بمخجل المفلح في الخريض. ينسجم البيان والبديع لما إلي أقاده البديع. ينسجم البيان والبديع لما إلي أقاده البديع.
عليه بالآل تعداد الخليقات.
الحمد لرب السماوات السبع
صلى
ورب العرش العظيم
مع التسليم
والصلاة والسلام على من شرفه وزكاه وبرأه بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
على فقد سادات الذين
سيدنا ومولانا محمد
مضوا من ذخيرات عجيبات
وعلى آله وأصحابه وخديمه
على المخدم في الدارين
من جميع الحمد. وبعد،
صلاة راد دعاهم للملاغات
عن إذن وأمر من صاحب المقام العالي
على الحبيب ابن عبد الله
مولانا الشيخ صالح مبكي
سيدنا صلاة
أطال الله بقاءه فينا.
غمات.
أتشرف إليكم بتقديم تشكراته وتهانيه وترحيبه لكم بمناسبة عيد مجل طوبة، عيد النصر والانتصار.
على المشفع يوم الحشر في الكرماء صلاة شاف شفاء من دزيزات على الذي فضله لا ينتهي أبدا.
واسمحوا لي أيها السادة
هداهم لاستقامة
بأن أبدأ كلامي وتحياتي
على المكرم خير الخلق كلهم
فأوجهها إلى السادة الشرفاء النبلاء الفضلاء ممثلي الطرق والمذاهب الإسلامية هنا في السنغال.
جزاء غير غيرات عليه أبقى صلاة بالسلام
كما أنني وأنتم تستحقون منا أكثر من ذلك
في آله على
أحييكم بما حيا به الخديم شهر رمضان المبارك، فأقول في حقكم:
والسادات رضوان والسماوات
يا شهر ضيف، يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد،
على الصحابة كلهم رب
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشاد. لا زلت ماحي أوزار وقاضي أوطار وطارد أغيار من الخلد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش، فأهلا وترحيبا بلا عدد. فجزاكم الله أحسن الجزاء. ومن هنا أنتهز هذه الفرصة لأتحدث قليلا عن الطرق الصوفية هنا في السنغال وفي بقية أنحاء العالم. ليس هناك اختلاف على الأركان الإسلامية والمبادئ السامية الأساسية، لا، عبارة عن نشر الإسلام وحمايته. كما أن الأحزاب السياسية لا اختلاف فيما بينها في العلم الوطني ولا في النشيد الوطني ولا في الدستور
ولا في أية مؤسسة من مؤسسات الدولة، بل إن هناك اختلاف في وسائل الحكم ووسائل التنمية. والحمد لله، فإن الله تبارك وتعالى من علينا بهذا الدين الحنيف الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، حتى ولو أردنا ذلك، لأن كلمة لا إله إلا الله بين يديه، وكلمة محمد رسول الله من خلفه. وبما أن هذه الجملة لا يوجد أي نقطة فيها، فكذلك لا مكان للتغيير أو التبديل أو التحريف في الإسلام. فلا إله إلا الله هو السنة، هو الفريضة، ومحمد رسول الله هو السنة. ثم أتوجه بتقديم هذه التحيات إلى الوفد الحكومي برئاسة وزير الداخلية السيد عثمان قوم ومن رافقهم من الوزراء والنواب والهيئات إلى آخره. ثم أتشرف بتقديم التهاني إلى السلك الدبلوماسي المعتمدين في السنغال، فأقول لهم: أهلا بكم في ربوع طوبى. أما أنتم أيها المريدون فقد سمعتم وأطعتم وكان خيرا لكم وأقوم، فلقد قضيتم الأيام الشاقة الصعب مع الشيخ لتخليد هذا الذكرى، ذكرى انتصار الشيخ أحمد بامبا أو انتصار الحق على الباطل. وعليكم أيها المريدون أن تنتهزوا هذه الفرصة لتحسين معاملاتكم مع إخوانكم المسلمين الذين هم هنا بكليتهم وبكيفيتهم، وذلك بمراعاة قول الرسول صلى الله عليه وسلم، وردده وكلمه وكرره في حجة الوداع: كل المسلم على المسلم حرام، دمه، ماله، عرضه. فهذا جامع الحرمات كلها. وأما فيما بينكم أيها المريدون فعليكم بمراعاة الشيخ أحمد بامبا في قوله: وهب لنا مكارم الأخلاق مع التحابب بلا شقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يعين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر، حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين. وقال الشيخ أحمد بامبا: من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظن أنه يكون أبدا مرضيه بما كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الجنان عظمت. رضي عني سبطه الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبطه أبو الحسن Alayhi ridwanun yuxallidu alxasan. Radiya anni sibtuhu tijaani. Alayhi ridwanu mubidi aljaani. Man lam yakun anni yarda falkarim radiya anni ridan laysa yarim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu. Am béréb yoo xam ne ay jàjj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitug Yàlla ku ne nag fa la Yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariqa. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy talib. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xam. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu nga koy gisee. Wax bu matee ñaari bar rek tomb ya bari ci, su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in, ñu ne lii buñ ci sakku pexe alxuraan ji dana yàqu. Waaye laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci, ci la dëkk. Te jullit ba gën a ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon bi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu, comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na, ngeen wuy si. Ba tax na li Yàlla dige ci ñu woo la nga wuy si, da ngeen ko gis.
Ma bëgg rek fàttali leen tuuti. Waxtu wu ngeen xewlee, mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañu ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def da ko caa baamu ñetti yoon. Mu ne lu ney ab jullit araam na ci bépp jullit, deretam, alalam, ab deram, deretam, alalam, ab deram. Loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit, dara daa desatut ci loo ko mën a sàmm. Bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqub der. Bu kenn jekku alali moroomam wala mu man ko koo aaral, mu bañ koo def. Tuur deret nag, Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey liy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndoxa la ko yóbbu. Te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi du am. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara, te yowmal qiyaamati lañ koy xam. Mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm. Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam, Abul Hasan Azazali làq naa ngërëmam, a Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam. Radiya anni alxulafaau al arbaa xustu rida almuqarrabina almutbaa. Dama ko fàtte. Mu ne xulafaau al arbaati yépp gërëm nañ ko, ña topp ci ñoom te jege Yàlla ñëpp it laq naa seeni ngërëm. Mu teg sene ba tax nag koo xam ne neexuma la, sama mbir neexu la, man sama mbir neex na Yàlla, neex yonent bi, neex nit Yàlla yépp, te loola doy na. Ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaar. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fi def, te yaay wut ña cay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax. Sëñ bi nangu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Touba dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàcce ñaan. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Na nga ko xool, da nga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd fàttina tur, yebal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, ne ko damaa bëgg tudd saw tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ca gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewu ma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko ah, mu ne ma suukaru su bet sama borom daf ma ko tere, tel si nga may wutal. Mu yónni booyam ca ja marché Njaareem, mu wër wër gisu ko. Mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko. Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam bopp, ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale bopp. Moo tax na ngeen xam li ngeen am.
Dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaara ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defe ne yaa gën ñëpp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defe ne ku jóg gën. Loolu it bu mu dal. Màggalu Tuubaa gii nu nekk, yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi. Waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal, jàng alxuraan, joxe ñam, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. Te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def, état ba day mobiliser mooy yëpp. Te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb. Ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. Loolu lu doy kiimaan te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor na ne àggal nañ ci la ñuy def. Moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawm in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñëppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit yi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharamsala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb kenn. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati, Yàlla du nangu kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba Mbakke la bind, waaye kenn jëmul Mbakke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba, te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf du nangu bu la joxee cër dalay yoral bopp, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis. Te fii ci biir population 2 million ak nangam ñoo fi. Seydina Moussa ba ko Firawna mere def ne l'obélisque bi ñu ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla faye? Suuf sépp. Wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha. Loolu la ko ci Yàlla faye. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi. Da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu borom daf ko wax ci alxuraan, ndax ci jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la Alxuraan. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man Yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg, li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow, bàyyi nañ la ak suñu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko foon loxo la tudd, waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay it Ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada achara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yii nuy def fii jëkkut ci noonu. Li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, te 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sose. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150. Ibnu Hanbal gannaaw 146 at. Hadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as-Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dem. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom boo amul sakket, sakket nag boo amul xer dana taxaw, waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saliou, ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la, kon nawlonte leen seq ñoom, te nawloo nañu Sëriñ Saliou te jàpp nañu. Waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. Dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolu dëmm xam ne kii dëmm la, daane ci biir te kenn xamul lu mu. Sawa yi nekk ci Houston, ci Cap Canaveral, lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ñëw. Kon Sëñ Saliou, nooyaay bi, woyof bi, yërmande ji, bu ñu ko topp, nañoo am fuñ ko yem, nañoo am fuñ ko yem, ndaxte sunu boroom dane: wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne: maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ko ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. Ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo? Noonu ngeen ko bañee ne laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaale moom. Kenn ku ne na seet boppam, na mu bëggee ku ko aar, na mu bëggee ku ko may jàmm, na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na. Te kat wolof dane: bukki bëtt bunt, bant bënn bëtam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. يا ذا الأمر، يا فائق الخلق معا بالقهر، نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد، وهكذا دنياي مع أخراي، ففيهما عن نصرف الرزايا، واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب، وارحم جميع الأولياء والأمة، ولتكشف الذي اعترى من غمة. ليس لأمة النبي سواك، يا مكثرا صببت لي جدواك، واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك، وذد من حسدوا، واشغل عداك بعداك، واصرف قلوبهم عن ضر ذي التعرف، واصرف قلوب المؤمنين لسوى ضر الذين أحسنوا معا سوا، واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي يا ذا الأمر. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون الكرام، نحن هنا لا للنيابة، وإنما في انتظار الأمر وتنفيذه من والدنا وشيخنا الشيخ صالح مبكي. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. هذا اليوم الذي هو يوم مجل توبة، أي بالعربية يوم تعظيم حرمات الله وشكر الله. قال تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له. وقال: اعملوا آل داود الشكر. وقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا. وقال تعالى: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إذن فهذا اليوم يوم الشكر ويوم تعظيم حرمات الله. فهنيئا لكم أيها المريدون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المسلمون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المواطنون بيوم التعظيم وبيوم الشكر. فهنيئا لجميع من شاركونا في هذه الأفراح، في هذه الاحتفالات الميمونة. لقد أمرني الشيخ أن أكون هنا للاستقبال وللحفاوة لكل من هؤلاء المريدون الذين سمعوا دعوته للاحتفال بهذا اليوم ولبوا هذا النداء بأن جمعوا كل ما لديهم من الطاقات والإمكانيات رغم الصعوبات للحضور في هذا اليوم المبارك. وأمرني أيضا أن أشكر جميع الذين ساهموا، وهم كثيرون، في إنجاز هذه المهمة الكبرى التي أنيطت على عاتقه. Kaddu yi dama ko jiital ngir ñii fi teew te ñu terale nu ñëw teew, terale ko sëriñ bi, terale ko murid yi, terale ko Sénégal. Moo tax ma bëgg kaddu gu ñu xam jib fi. Sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu, xajul ci man moom,
Daf ma ne boo wootee ba ñépp wuy si la, yaa war a dajeeg ñooña, wax ak ñoom, sant leen. Mu am ngant, mu ne ma na nga dem santal ma taalibe yi, santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi, santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom ci màggal gi, te ñu bari lañu, waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp, mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo. Kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci, ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëriñam, mooy yor boppam bu dikkee. Ndax li tax màggal dox, li ci jiitu mooy nekk fa, fekke fa di dund, te kooku Yàlla moo ko yor. Bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee, loolu it Yàlla moo ko yor. Sëriñ Tuubaa daf ne sunu boroom yaar séddu ko kenn, da ko yoral boppam, man gi ak tal gi. Mu ne keroog xeexu Badar, saxaaba yi li ñuy baax baax, bu fekkoon ne Yàlla teg na ci seen loxo man ak tal, Abu Jahlin du añ du reer du ko tal. Te keroog moo leen dàqub añ, dàq leenub reer, te gëmut Yàlla. Kon nun taalibe yi nu sant Yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba it dafa liggéeyal Yàlla lu bari, sunu boroom it fay ko. Loolu rekk la, liggéey ak pay. Leneen li ci topp moo di moom amulu dig. Alladina yuriduuna wajha llahi taala humul muridun. Kon bu fekkee ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, muy sant Yàlla ci pay gi mu ko fay, di màggal Yàlla it ci jox gi mu ko jox, moo tax mu tudde bis bii bisub màggal, bisub cant. Cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd Yàlla, ndax boo jëfalee Yàlla lu mu rëy rëy, boo ko seeteeg moom, moo la may la nga ko jëfal, da ko moom. Moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam, dale fa yam fa, mooy sant ko. Sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamu Yàlla mooy sant. Moo tax tey jii bisub sant la tudd, bisub màggal Yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox. Kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax bi ma wootee wuy si ngeen. Yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew, teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi, ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant bi. Mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko, te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew ma mooy nguur gi, kon loola cant googee ci loolu la tabbi. Wax na ne it naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii, wax ne yewiku gi mooy bis bii. Daf leen a waroon a sant, nuyu leen, sant leen, yewi leen. Kon yewiku gi moom lay mujjee. Nee na it mi ngi leen di ñaanal. Ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko. Kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Serigne Saliou, ñu tàllal ci ñaan.
تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي وشكري لمن كلي به صار له رضا دون سخط عند صرصارا، له ثنائي ورضواني بلا سخط، مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كلي لدى آبار مكرمة، منها ارتحلنا وفيها جم من زارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين أو زارا.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.